Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay si mu leex ma wax la li xew ci réew mi, askan sunu gaal gi la. Yëgle kaay gi ne mani réew mi le, waaw, benn jàpp ñaar des ci li nga xamante ne moo di tabaski ci réew mi. Yëgle kaay gi naan man fii ne nii borom kër yi laa wax, fu ne fu ne ñoo ngi faa dóor seen bopp rek ngir mën a satisfaire seen njaboot, xar ak xartum ba ci la cay dem. Marché yi ni tàcc jalaw jalaw ji ni fang. Yëgle kaay gi naan man ku ne di jéem a wut looy def baa nooy doxalee ba bis ba nga mën a satisfaire sa njaboot. Téyeer yi nag àgg nañ ñoom ci yàllaay buur bu ma xëtt ji ci la ñu ne. Ñoom téyeer yi ci jëm boppam fi toll ni tembe kay kenn ëpp leen i jafe-jafe. Am na ci ñooñ, waaw, ñaw bu ñëw ñu ne mën naa waa jëli ñaw rek. Ubbil yéene kaay ba fi ne nii laa wax, àgg ci li nga yor doo ko mën a ñaw, moo foo jëm doo nelaw. Te itam ku ci wattuwul daw ngay dëkkee sa place doo fa toog. Ñi toog seen place yi ni faax mooy ñi nga xamante ne mooy ñiy wat. Yëgle kaay gi naan man ñoom ci seen jëmi bopp laa la wax, bopp 100, ñii bopp 200. Ñoom seen liggéey wuuteeg bu tailleur yi, amul avance, amul dara. Da ngay ñëw taxaw toog ñu wat la, nga jóg fay dem sa yoon, mu jeex tàkk, nga wàccoog ki lay wat. Yëgle kaay gi naan man bu dee ki lay ñawal nag, boo wattuwul jafe-jafe mën naa am sa digganteeg tailleur bi. Am na ci ñooñ seen ñaw ju pare, am ci xale yooyu jooy la ñuy def. Kii de ay mbokk ma ngi koy jooy te noppeegunu. Yëgle kaay gi naan man jawalkatu jakarta man bi lee moo taxit nag dem beeg dikk bi faaw nu àddu ci wax ci laa wax. Ginnaaw jëwriñ ji nga xamante ni moom la ñu dénk wàllum dem beeg dikk bi wax na ci paas yi, wax itam watay nan def ndànk ak cee baax, bañ a aj paas yi, bañ koo yëkkati, bañ koo seeral ba noppi nag di daw ndànk, di dal ndànk, lu baax la, lu am solo la. Ubbil yéene kaay bi, conducteur jakarta man bi lee seen café ak tu naan ma waaj ci jëmi boppam laa wax faatu la def. Démb laa la wax ci àjjuma bi ci jëmi boppam ca suba ca Sare Kayta, benn village la bu nekk dizaine de kilomètres de la ville de Kolda sud. Waaye ci jëmi boppam laa la wax, minicar bi da koo fil ni namax ci kawam, mu faatu ca saasa. Te ab jakarta la yoroon. Moo tax borom jakarta yi dee leen saytoo ko, moytoo ko, xool ak seetlu, daw ndànk, dal ndànk. Koo xam ne buñ la tàncee nga daanu, buñ la filee nga am problème, boo mbëkkantee yaay gaañu, boo daanoo xoosu. Waaye waaye li ngay daw war nga koo xool te seetlu ko. Borom wate yi itam di moytu da ciy baax. Ubbil yéenekaay bi seen café ak ci ni ma may ma ñëw, may ma ñëw. Ginnaaw accident googu am na geneen accident goo xamante ne xew na. Waa ji ab minicar la yoroon ci jëmi boppam. Waa lu mu doon moytu laa la wax, am mbaam ci jëmi boppam la doon moytu, mu doon jéggi tali bi. Yëgle kaay gi naan maan far dérapé, ñeenti nit jële ci ay gaañu gaañu yu metti laa la wax. Lii itam di metti na loolu laa la wax. Patron bi ci jëmi boppam yónni ki nga xamante ne moo di aw sofóoram ca Ross Béthio. Cëy waa ji de du xam lu muy tabaski. Yëgle kaay gi naan maan da koo yónni de, ni ko sofoor bi la nga xamante ni moo di fital ga ma yoroon ci jëmi boppam dama ko fàtte ca kër ga, demal nga jëli ko. Sofoor bi dem jëli ko. Yëgle kaay gi naan maan diggante jëli beeg indi bi ci jëmi boppam faat na ci ki nga xamante ni moo di doomi patron bi lee. Moom chauffeur bi nag kàddu yo mu yëkkati mooy tay ko hópp tëlaw. Yëgle kaay gi naan man xale bu jigéen ba denc nañ ko, jébal nañ ko boromam. Enquête waa ngay wéy di dox di dem. Baa bi nag ne ci ñàkk rek tiis, yónni sa chauffeur ni ko demal jëli li ma sama fital ga ca kër ga, mu dem jëli ko. Nga jekki-jekki ñu woola ni la diw faatu na te fital gee ko faat. Doy na waar. Coowul suuf la ca Ndengleer. Yëgle kaay gi naan man ngir fay ko indi ci jàmm ak salaam waa Ndengleer ma ne ci jàmm ak salaam. Tax nag démb laa Ousmane Sonko ci jëm boppam dalal waa Ndengleer ngir waxtaan ceeg ñoom, xool ana naka la ñoo def ngir jàmm daal di faa am. Ci am ba des daal bokk na ca la nga xamante ni moo tukkee ca waxtaan wanu waxtaan waa Ndengleer ci jëmi boppam des na leen delloo seen suuf. Ka nga xam ne nag ma ngay wuyu turu Babacar Ngom, nga xamante ne coow li mooma moom ci jëmi boppam laa wax moo doon xëccoo nguuru Sénégal dina ko jox yeneen suuf yoo xamante ni laa wax waa dina ca wéy di mën a liggéey. Kon nag coow la ca Ndengleer coowul suuf la, fay na, c'est fini, jeex na, bu ci kenn waxat. Nu wax ci recevoir gi ba tey. Yëglekaay gi naan maan premier ministre ci jëmi boppam recevoir na Sadio Mané ñanco moom ci jëmi boppam laa la wax, mu jogtal ko ay projet yooyu bëgg na koo def ci réew askanu sunu gaal gi lee. Nan dem ca Wal Fajri. Yëglekaay gi naan man coow lañ doon ŋawti ŋawte boobaak nega ni naan boleke nañ leen nag lu ne. Waaw, fi ne nii nag débloqué nañu leen compté ci jëmi boppam, débloqué nañ ko. Ña nga xamante ne ñoom ñoo di ña fay liggéey kon nañu este yaakaar li nga xamante ni moo di avance tabaski. Cey tabaski gi lee am na ci ñoo xamante ni ñu bare bari laa la wax ci maire yi lañ daan wékku ngir seen tabaski neex ru puuj puuj ba àgg ci lool. Am na ci ñoo xamante ni nag fi mu toll ni tembe jaaxle la ñu def, ndax maire yi ci jëmi boppam lañ daan maye maye wuñu ko. Ñoom maire ñi nag bañ leen laajee, waa yenn ci maire yi la ñu fësal xamle ko mooy xaalis bu nu maye la ñu yorul. Maire yu bare bari mënuñoo dimbali seen askan wi ci feetu tabaski gi dee. Ñoom nag nee ñu bañuñu ko, ay waaye ak ñu leen a ñeewante, waaye nag xaalis bu ñu leen jox ñi daan joxum xaalis ci tabaski la ñu yorul. Ñoom maire yi ci jëm boppam war a jëndal imaam yi ay xar, war a fay nag ñi nga xamante ne ñoo di employé yi. Waa lu fay des njëg yi ni wàññi nan ci wax. Waaw, ña nga xamante ne ñoo di Touba association boutique ya fa nekk nag, ñoom nee ñu fi mu toll ni tembe nag li nga xamante ne moom la gouvernement ngi def ni lee ñoom xaw ñu cee ànd de, ndax fitar li rek jekki-jekki tànn ay njëgi boppam nee na ñoom gënalu leen. Ñoom daal nee ñu toog waxtaan moo leen gënaloon. Buñ ko defee nag, bu ko defee lépp lu ñuy jàpp ñoom ak nguur gi ñu jàpp ko xam ni ñuy doxalee te dëgg-dëgg. Ñoom nee ñu wàññi gi leen gënal, waaye nañ ciy diisoo. Waa Forum Civil moom rafetlu kàddu yi nga xamante ne moom la ñu yëkkati ci wàññi teg dund gi lee. Ñoom nee ñu nag kontaan nañu ci dund gi nga xamante ne moom la gouvernement ngi wàññi. Loolu di wane ni lépp lu mu digga woon ak askan wi ma ngi koy jéem a def. Yëkkati ay kàddu naan gouvernement ngi am na yéene oyofal dund gi de. Waa Forum Civil nee ñu nag léegi Na kenn ku nekk ci askan sunu gaal nag war ngaa xam ni li ëpp ci li ñuy dundee dañ koy jëlee ci bitim réew, importé indi. Moo tax lu bare bari lu ko askan wi bëgg di teg ci dund gi lee du ko gaaw a man ndax dépendrul ci moom. Waa waaye yow, tabaski gi ñëw na, góorgóorlu yi, ay waay borom kër yi, xale yi comprendre leen seen papa yi, soxna yi noppal leen seen borom kër yi, def loo man, wax loo man, boo tëddee nelaw moo ca gën. Di laatir bu baaxee rek bu sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit ak dëkkandoo yi ci topp gi ak teewlu gi ak déglu gi nga xamante ni yéen a ngi koy déglu revue de presse bi. Ñu jaajëfal leen ci bu baax a baax, jox leen ci itam seen wàccuwaay, di wax rek ni tabaski gi nañu def ndànk rek, nañu def ndànk, surtout ñi nga xamante ni rek ñoom ñooy éleveurs yi ñuy jaay xar yi, nañu def ndànk rek te xam ni li ci des bareetul, te ñu muñ ko rek. Sonn nañ, dañuy sonn ci toogaan taxaw beeg toog beeg sàmm geek wattu jur geek yooyu yëpp da ngeen ci sonn tarkal la, waaye muñ leen rek te xam ni jeex na ba pare, jeex na ba pare. Donc jeex na ba pare, da ngeen koy muñ rek mu jeex. Yéen tailleur yi itam muñ leen rek te xam ni yëf yi itam jeex na ba pare. Tailleur yi na ngeen muñ rek te xam ni jeex na ba noppi, ndax li ci des bareetul. Donc jarul ñaawoo, jarul tamit di xuloo wala ngeen di wax loo xamante ni amul. Aussi wax nit ki ni ko sa ñaw dina pare ba mu es ko ba yaakaar ko ba dem di ko jëli, mu ñëw fekk ni kat ñaw bi pareegul. Loolu tamit bàyyi leen ci xel bu baax a baax a baax a baax. Te itam fexe leen rek ba yéen ñi nga xamante ni yéenay tailleur yi ngeen satisfaire seen ñi nga xamante ne ñoom ñoo di également clients yi. Donc da ciy baax. Ay ca ñeneen ñi ñuy waxaat rek te tamit moo di jaaykat yi ci biir marché bi, amul jànne, amul gëddee, waaye tamit samba boy si bul kenn jéem a def lenn nag gaa yi, bu kenn jéem a sàcc mbaa ngay jéem a def lenn loo xamante ne mooy loolu. Nit ki góorgóorlu ba am marchandise am ko ci marché bi, indi ko di ko jaay, yow ngay xool noo def ba sàcc ci marchandise ma yóbbu. Est-ce que boo àggee sax di nga nekk conscience tranquille? Kon donc samba boy si tamit yéen xoolaat leen seen bopp bu baax a baax a baax a baax a baax. Di wax ne itam ñi am lu ñu gàññ, ñi nga xamante ni am nañu lu ñu jëndee xar te duñu ko yëg, jëndal nañ seen doom yi li ñu war a sol te duñu ko yëg, seen soxna yi noonu am nañ lu ñu def ci cin le te duñu ko yëg ba desal. Donc ñooñu itam nañu dimbali ñi nga xamante ni leer na leen ni ñii ak wax dëgg bëgg nañ ko waaye mënuñu ko. Ndax da ngay dugg ci ab koñ, ku ci nekk dofuñu, ku ne xam na la ne sa koñ, ku ne xam nga la ne sa koñ. Yow boo amee ba géejal ba mën a dund ba ci tabaski gi am saxaar am lépp te doo ko yëg, am na sa koñ koo dendal koo xamante ni lu matul 500 mètres, 10 mètres, boo duggee sa, boo génnee sa buntu kër dox tuuti gis ko, kooku yelloo na ko, yittewoo na ko, demal ci moom nga jàppale ko discret. Waaw, ma xoolal bu kenn yëg, secret. Waaw, diw di kat maa la ko jox ngir nga dimbali ci kii ci gone yi, jëndal ci gone yi. Am na som boo koy jox, boo ne ko jëndal ci gone yi, dina xam ne lii gone yi taxu koo jóg, am xara ko tax a jóg, mbaa fayal xale yi seen ñaw ak seen yaay ak jënd yenn yi ñu war a jënd. Kon donc il faut yéen ñi nga xamante ni yéen la Yàlla may lenn li benn koom-koom bi, ngeen dimbali ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla yittewoo nañu ko tey itam yelloo nañ ko. Gis nga ki soxla ba di la laaj bi lay amul lu ko gënal, bu sañoon heure bu soxlaa làmb poosam. Kon di leen jàppale ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla dañu koy yittewoo. Donc di ay kàddu yoo xamante ne dama ko indi juste rek pour ñëpp seen tabaski neex. Waaw, ku ne koo mën a jàppale rek jàppale ko, ku ne koo mën a dimbali rek dimbali ko. Social bi bu doxul rek Sénégal day metti. Faaw social am, faaw social am, faaw ñi man jàppale ñi nga xamante ni xëy na mënuñu. Te itam gis nga, bul ni mënuma, bul ni man daa am, damaa am lu ma doy sëkk soxla rek. Gis nga bu sam xar taxawee lay dem sa cin taxaw, lépp taxaw, sa njaboot li nga leen war a jëndal yépp nga def ko, lépp taxaw. Kon yow jàppaleel ki nga xamante ni leer na ni kii moom xalaatul sax ak njabootam, instant bi yitteem yëpp mi ngi ci am xar bay xalaat ay xotteek yu ni mel. Kon donc nañ ci bàyyi xel, jàppalante, dimbalante da ciy baax. Social bi, mbokk yi, nanu ko amal, ndax social dafa bokk ci li nga xamante ni moom mooy baaxu Sénégal. Donc ñi am nañ jàppale ñi amul. Dégg nga, maire yi sax ñoom am na ci ñoo xamante ni nee ñu bañuñu ko, waaye nag dañoo yorul. Waaw, bëgg a jënd xar pour les imam ba pare bëgg a yëkkatiwaat leneen loo xamante ni dañ koy yëkkati rek di ko jox kii yeeg yooyu day métti. Bu dee ca Gosaas, le maire jox na imam yëpp, imam bu ci nekk 200 000. Pour maa ngi lay ziar baax a baax, di la jox sa wàcc. Waaye laat Diop, Serigne Abdou Salam Sarr, Maguette Cissé, madame Touré, borom bës bi, yow it maa ngi lay baalu àq. Waaw, sama waay bopp ji, kontaan naa ci yow bu baax.
A baax a baax a baax a baax a baax, bëgg naa ko ci yow, maa la wax lii. Bëgg naa la Jibi Ba, maa ngi lay bëggee. Binta Sarr, Mohamed Seck, kontaan naa ci yow. Seck Moustapha Seck, kontaan naa ci yow, macha Allah. Gis naa teraanga yi, kontaan naa ci yow. Binta Sarr, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Ousmane Samb, maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Baye Modou Yadd, maa ngi koy nuyu. Abdou Kane, maa ngi bëggee Déthialo, di bëggee bu baax a baax El Hadj Sakho, di bëggee bu baax a baax a baax képp ku ñuy bàyyi xel, Kéba Dia, ñoom ñëpp, Oumar Diallo, maa ngi bëggee Amina Pouy, sama xarit, maa ngi koy bëggee. Mamadou Diouf, maa ngi bëggee Karamba Kayta, maa ngi bëggee Dame Kunta, Michel Tine, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Saliou Sila, Baye Modou Baye Diagne, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di bëggee Cheikh Diop, waaw, Cheikh Momar Diop, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax a baax, di ko jox wàcc waayam, di ko kontaane. Di bëggee Mati Mboup, di bëggee bu baax a baax également Maodo Kane, di bëggee Tafa Boy ak Modou Lay Bey 1 ak 2, sama xarit bi, maa ngi koy nuyu. Cheikh Wade noo def, maa ngi bëggee Daam, maa ngi Daam Rasoul, maa ngi koy bëggee Sam Seck, maa ngi bëggee Mamadou Lamine Ndiaye, di bëggee waa Gosaas yépp nag. Képp ku nekk Gosaas, maa ngi lay bëggee. Képp ku nekk Pirum Ndëri, maa ngi lay bëggee. Képp ku nekk Matam, Sédhiou ba Ziguinchor, fu waay mën a nekk di ma teewlu, fekk naa la fa, kontaane naa la, ni la jàpp loxo, bëgg la, di wax rek ni daw ndànk, dal ndànk chauffeur si. Waaye tamitam yéen clients yi tamit ngeen comprendre leen rek. Jërë ngeen jëf gaañi. Kon ba suba ak jàmm ak salaam, Yàlla na ko Yàlla def ci réew askan sunu gaal, may ñu jullit ak jàmm ak salaam. Ma baalu ñëpp àq nag, baalu naa ñëpp ñëpp àq nag. Ku ci nekk ci yéen ñi may teewlu, maa ngi lay baalu àq. Waaw, ah, damay baalu àq di, ndax kat am na ci ñoo xamante ni maa ngi xëy di leen xëpp samay lien, di leen ko envoyé, ñu koy seetaan revue de presse bi. Maa ngi leen di baalu àq, yéen ñi may topp ñëpp, macha Allah. Xëy na léeg-léeg ma yëkkati kàddu yoo xamante ni yow dégg nga ko te neexu la, maa ngi ciy jéggalu te di ci sukkandikoo di la baalu àq, di baalu àq samay soppe, ñoom ñi nga xamante ni jaral naa leen lu nekk, saa su nekk di ma teewlu fu ne, di ma partagé, di ma biggi, di toog di ma waxtaane ci mili yi. Di baalu àq itam sama client yi nga xam ne ñoo may topp également ci publicité yi, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Waaye mbokk yi, ci baalu àq gi itam ñu baalu àq mboole seen ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo di équipe bii di sunu équipe bii di équipe bu Thiès Info. Ñun waa Thiès Info nag ñooy baalante àq sunu biir, waaye itam di baalu àq askan bi, di leen jaajëfal. Ñuy baalu àq itam madame Sey, madame Sey mami, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di ko kontaane ci boolu ceeb yi, macha Allah. At mi yëpp saa su nekk bool bi day ñëw, du tardé, te it boo ko ubbee da ngay kontaan ba kéemaan la fa laa sant nag, bu ma kenn sumi. Waaye Mami Dia, madame Sey, macha Allah, ni muy doxalee ci ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Thiès Info, dafa nekk lu am solo. Koo xam day joxe aw ñam ba pare boole ci ak bég ak xeeb ko. Il préfère même bool bi jëm fii ci Thiès Info gën a baax bool bi nga xamante ni moom lay taaj ci këram. Donc waa Thiès Info yëpp kontaan nañu. Madame Diouf, yow it sa liggéey am na solo ci Thiès Info. Madame Diouf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Thiès Info yëpp kontaan nañu également. Di béggee Malick Sarr Guèye, di béggee également tamit, waaw, Malick Sarr Guèye moom it liggéey bu am solo lay def ci Thiès Info, maa ngi koy nuyu. Di bëggi bu baax a baax Fat Soñaan nettali, Fat Soñaan borom Nettali TV, yow it liggéey bu am solo bi nga xamante ni yaa ngi koy amal. Wax dëgg Yàlla am, waxuma la Thiès Info, waxuma la Thiès, waaye Sénégal yëpp teg nañ ci seen gët. Kon nag Fat Soñaan, gàcce ngalaama, liggéey bi am na solo. Di bëggee Aboubacar Anne. Abu, yow itam jeune nga, am nga ay talent, macha Allah, Yàlla dimbali na la tey itam bëgg nga liggéey bi, waaye itam yaa ngi ci bay sa waar. Kon Thiès Info yëpp kontaan nañu ci yow, liggéey bi am na solo. Bonne continuation, Aboubacar Anne. Bëgg rek nga nekk ak gëm ak bëgg tamit def li nga xamante ne moo di joxe ay résultats foo toll. Donc maa ngi lay nuyu, di la bëggee, di la wax ni maa ngi lay baalu àq, nuyul ma madame bu baax a baax a baax. Keneen ku may bëggee, Adama Ndiaye, l'homme des utopies, le rêveur, ki nga xamante ne moom mooy borom terrain bi. Ay ca jàmbaar ji Adama Ndiaye mi nga xamante ne day circuler H24 ci dëkk bi ngir rek indi ay xibaar jébbal ko Thiès Info. Macha Allah, Adama Ndiaye, liggéey bi am na solo. Donc Thiès Info yëpp kontaan nañu ci yow, di la wax ni tawfiix ak taysiir, bonne continuation. Jabel, Papa Ma Jabel Wade, un ami, un frère, un confrère, lépp sama lépp, macha Allah, sama xarit ah ci Thiès Info, moom it mi ngi def liggéey bu am solo. Chéri Ndéla Pouy, macha Allah, kenn du moom ci réew mi. Donc Thiès Info yëpp, Jabel, ñu ngi lay biggee bu baax a baax, waaye itam di la kontaane, di la wax ni macha Allah, liggéey bi Am na solo. Cipro, macha Allah, yow it yaa ngi def liggéey bu am solo, macha Allah, di kontaan ci yow ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni yaa ngi koy liggéey ci Thiès Info. Sa gëm-gëm ak sa bëgg liggéey bi, Thiès Info yëpp mu ngi koy rafetlu. Kanasatu la coréenne, xaritu Fat Soñaan, ñëpp xam nañ ko, ñëpp ràññee ko ci Thiès Info. Moom it Kanasatu mu nekk ab technicien boo xamante ni wax dëgg Yàlla jàmbaar la, te itam gëm na liggéey bi, waaye itam mën na lu muy def, am na fulla, am na fayda ci ab liggéeyam. Donc ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Kanasatu la coréenne, kontaan nañu ci yow. Ay bégee itam bàcc ma Samba. Samba xale la, waaye moom it am na yar, waaye itam gëm na boppam, mën na li muy def, gëm na liggéey bi itam. Bàcc ma Samba, Samba Ndiaye, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jaajëfal, di ko wax ni liggéey bi am na solo. Samba, nii nga koy defee rek lañu ko bëggee. Ayca, di bëggee Mor Seck. Mor Seck, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, moom itam gëm-gëmam ak bëgg ab liggéeyam ak gëm service am, saa su nekk ñun dañ koy waxtaanee, dafa mel ni Fall Damel rek ci liggéey bi. Donc Mor Seck, kontaan nañ ci yow, liggéey bi am na solo, bonne continuation. Borom TFM, kontaan nañ ci yow. Borom Thiès Info, Junior, noonu lañu koy bëggee itam. Moom Junior itam bëgg liggéey bi ak itam ak yi nga xamante ni moom la koy jox. Buy filmer day mel ni rek kuy fayeku bor, da ciy nekk, da koy jox àqam bu baax a baax a baax a baax. Waaye itam montage yu muy def itam, macha Allah, moom it jàmbaar la. Kon donc Junior, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, liggéey bi am na solo. Di bëggee itam Fat Ndaw. Fat Ndaw, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, moom itam mu ngi def liggéey bu ama am solo. Donc di ko kontaane, di ko jox wàcc waayam, di ko wax ni rek nii la, nii nga koy doxalee, nii rek nii la. Donc Fat Ndaw suñu rakk ju baax la, moom itam mu ngi liggéey liggéey bu am solo fii ci Thiès Info, ñu jaajëfal ko. Papa Sey, papa, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, yow itam liggéey bu am solo bi nga xamante ni yaa ngi koy amal, di la jégalu te itam di la baal àq. Aline, ñoom ñëpp rek, ah, toute la famille Sey, bàyyiwunu kenn nag, képp ku ñuy teewlu, waaye rawatina nag yéen ñi nga xamante ni yéenay déglu Thiès Info, yéen ñi nga xamante ni yéenay seetaan revue de presse bi di ñu partagé. Kenn du yéen ci réew mi. Commentaire yi, yéen ñi commenté mooy ñi ma lim sànq, yéen ñëpp maa ngi leen di baalu àq, ah, di baalu àq dëkkandoo yi, waa marché bi et tout ça. Donc ñëpp ñu jaajëfal leen, kontaane leen, wax leen ni leen doole jën ndox la, waaye suñu doole yéen la. Kon nag ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen kontaane, di leen wax rek ni kontaan nañu ci yéen ci topp gi ak déglu gi. Képp ku nekk Thiès Info, madame Diouf ba ci Demba muy indi añ bi, macha Allah. Demba itam ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di ko baalu àq, di ko wax rek ni ko liggéey bi noonu rek la, noonu rek la demee. Donc ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la kontaane, di kontaan ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni yaa ngi koy liggéey, Demba. Donc képp ku nekk Thiès Info di jàpp ci liggéey bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, ñi ma tudd ak ñi ma tuddul, ndax am na ñoo xamante ne ñu ngi ci liggéey bi te kenn du leen tudd. Les autorités également, ñoom it maa ngi leen di jaajëfal, kilifa yi nga xamante ni également ñu ngi jàpp ci liggéey bi, ñoom Mor Gueye sopp na bi, Abdoulaye Ji, ñoom, ah, ñoom ñëpp, ah, ñoom Habib Kane, ah, ñëpp rek, ñëpp rek, ñëpp rek, Thiès solidarité, ñëpp rek. Ah, moo taxoon bëgguma lim, ndax leader yi nekk Thiès yëpp, macha Allah, ñu ngi jàpp ci liggéey bi bu baax a baax a baax a baax. Organe de presse yi ci Thiès ñëpp, bëgg naa ñëpp, jox ñëpp seen wàcc waay. Mbokk yi, kon ñu doxante dig daje, di leen wax ni tabaski jàmm ak salaam, jërë ngeen jëf.